Ba jiba mu jubbi ci xibaaru digg bëccëg gi, gis-gis ci la ñu toll, ñu ci waxtaanee wàllu campagne bi nga xamante ne ji moo ñeel njënd ak njaayum gerte gi. Ana ban organisation la ñuy teg ngir yëf ya tege ci yoon? Loolee la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. War a am ci waxtaan wi ki nga xamante ne ji moo di Youssou Diallo, di président conseil d'administration bu Sonacos. Youssou Diallo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Modou Ahmed.
Di ànd ci waxtaan wi ak Mamadou Gueye, ñu koy woowee Parisien, consultant indépendant la ci wàllu agriculture di mbay mi. Mamadou Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Mohamed.
Baal ma, sëñ bi Gueye, ma dooree ak Youssou Diallo. Youssou, laaj bi moo di tey dégg nañu ministre bi nga xamante ne ji moom war a agriculture ci RFM tey, mu ne danañu jëli disposition ngir campagne bi jaar ci yoon, bañ a am benn téex-téex. Ñu dégg it prix gerte bi, ñu ne fixé nañu ko ci 50 dërëm kilo bu nekk. Yow, ci sa gis-gis en tant que président conseil d'administration bu Sonacos, yan pexe la ñu war a mën a teg ngir baykat bi, opérateur privé yi ak huiliers yi mën cee gis seen bopp ba campagne bi tege ci yoon?
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Li may jëkk def mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, et puis di rafetlu mesures yi président jël ci gouvernement bi ci affaire gerte gi, parce que njëgu gerte gi yokku na et li muy firi mooy au moins ku ci nekk ci koo xam ni bay nga ca gerte ak nu gerte bay bi jafe, dina am lu toll ci daanaka 40 francs. 40 francs def naa mooy 8 dërëm, dina yokk ci sa njëg bi ngay jëndee kilo bu nekk. Et loolu nag, defe naa bu ñu jëlee même 500 000 tonnes à peu près, ñu wax ne xëy na huiliers bu ñu jëndee 200 ba 250 000 tonnes, exportateurs yi jënd 300 000 tonnes, dana nekk yokkute boo xam ni ci baykat bu nekk dana toll ci 20 milliards, te defe naa ni mën na ëpp loolu. Donc di rafetlu mesure boobu et di wane ni aussi mbay mi ngi jëm kanam ci réew mi. Et léegi nag, bu ma tolloo nag ci sama position, man mi nga xam ni damay defar dawlin, di industriel, et loolu dama ci am beneen gis-gis. Gis-gis bi mooy, et xam nga, bu fekkee industriel nga, njëg bi ngay jënde gerte dafa bokk ci li ñuy wax sa prix de revient. Maanaam prix de revient mooy bu ñu ko jàngale ci école, mooy li ngay jëndee ak frais yi nga ciy yokk. Bu sa njëg nag bi ngay jëndee yokkoo, et yow da nga am loo xam ne dafay yokk ci li ngay defar. Bon, boo doon am bénéfice, bénéfice ba dafay wàññeeku ci loolu ñu yokk ci njëg bi. Kon nag ñun industriels yi danañ ci am gis-gis, waaye nag ni
Est-ce que loolu dafay tekki ne, est-ce que, baal ma, est-ce que loolu dafay tekki ne dëwlin gi day yokku?
De incha Allah ci Sonacos moom, kooku moom nekkul suñu xel. Nekkul suñu xel. Yaakaar nañ ni ci nii mu demee nii, et incha Allah mën nañu continuer di jaay ci njëg yi ñu doon jaayee, incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Youssou Diallo. Mamadou Gueye.
Waaw.
Waaw, sànq ci waxtaan wi ci nasaraan da ngaa nekkoon ci benn ponk boo xam ne xëy na waxtu wi moo la may woon nga leeral ko, mais mu di lu am solo. Ñi ngi jëli matuwaay fixé prix gerte gi, mais ci sa biir wax yaa ngi expliqué nga ne ki nga xamante ne ji mooy dem ci baykat bi, jële gerte gi ci moom, yóbbu ci huilier bi, kookee bu fekkente ne nekkul à l'aise, maanaam li ñu ko yoreel ci xaalis joxuñu ko ko, dafay mel ne guddal mbayum noor la rek. Li ñu ci bëgg mu di campagne bu tege ci yoon dëgg duñu ko am. Ndax mën ngaa leeral ponk boobu?
Waaw, xam nga, maa ngi lay nuyu Mohamed, di nuyu auditeurs yi, di nuyu Youssou Diallo moom.
Jërëjëf.
Ku xam lu muy wax la. Wax nga dëgg, campagne, wax dëgg Yàlla, financement moo ko yor. Xaalis bay yomb na, am gerte gu bari Yàlla ko def na ko, waaye jënd bi nag moo am solo. Ca campagne moom, financement moom na teel ca teew. Teel ca teew boobu nag mooy usines yi ñoom dañuy toog karo usine la ñuy def. Opérateurs yi ñooy fournisseurs yi, ñooy dem ca point de collecte ya fa ñuy jënde gerte ga. Bu ko defee jënd gerte ga, fay waa ji, baykat bi, ci prix bi 250 ci bascule bi, teggi teg ko ci oto, yóbbu ko ci usine bi, usine bi sa koo fay. Waaye usine bi moom du dem ca point de collecte ba di jënd gerte. Ca lii indi gerte gi ci usine bi nag, loolu mooy fournisseur. Kon ñooñu ñoo war a am xaalis. Ñooñu nag, xaalis bi ñuy am ci banque bi la ñu koy jëlee. Dañuy dem ci banque bi, banque bi lebal leen, ñuy jënd gerte gi, yóbbu ko usine, usine fay leen, ñu banque bi jël li mu amee jox leen seen bénéfice. Donc loolu moom mooy renouveler financement bi. Waaye nag loolu day jafe bu fekkee ni banque bi da nga ko yoreel bor. Ku ne xam na ni boru banque moom du am rak. Ca.
Te ñoom yoreel nañu banque bi bor, ndax dañoo joxe woon ay intrants agricoles, état bi joxe leen ko, subventionné ko, ñu joxe ko ba pare. Boobaak léegi nag defe naa ne xaalis boobu duggagul. Te bu xaalis boobu duggul, du ñu mën a fay banque. Te banque nag boo ko yorelee bor fayoo ko, doo fa ñemee taxaw naa ko defam di ki. Donc lii déterminé campagne bi dëgg dëgg dëgg. Ñëpp gis seen bopp, prix bi baax na, wax dëgg Yàlla. Prix bi 250 francs moom baax na, kenn mësu koo kii, mais baax na, parce que ñoom bu ñuy fixé prix bi CNIA dañuy tenir compte sax ci budget de culture baykat bi, li nga xam ne baykat bi bu ko jaay gis ci boppam. Prix bi wax dëgg Yàlla baax na, 250 plus ngooñ mi, wax dëgg Yàlla baax na. Waaye nag nañu fexe ba état bi loolu mu yoreel opérateur yi, mu accompagner leen, solde compte yi ñu solde banque bi, ñu am xaalis dem jënd gerte gi indi ko, ndax Yàlla dimbali nañu. Loolu moom mooy préalable numéro 1. Bu loolu remplirul nag, wax campagne moom dina jafe, ndax campagne xaalis la rek, financement teel ca teew.
Très bien.
Te li koy indi nag mooy loolu rek. Loolu de laa doon wax.
Jërëjëf Guèye, maa ngi la ciy gërëm ci ni nga ko leeralee. Mamadou Guèye di parisien, gërëm ko, consultant indépendant ci wàllu agriculture. Gërëm it Youssou Diallo, président conseil d'administration bu Sonacos, moo ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon El Hadji Aliou Ba ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne pod Pape Omar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti ay yëgle ki tàggee ci rajo Futurs Médias ngeen di ci.